Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahoo nee na li ëppoon ci samay sikkar, maanaam li ëppoon li muy sikkar bi muy tollu Jeewal, mooy inna waliya allahu allazi nasala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina. Kon mel na ne sëriñ bi barab bu nekk ak xeeti sikkar ya ko boromam di xiirtal mu koy sikkar. Fii di Jeewal nag, mel na ne aaya bii mu doon sikkar dëppoo naag barab bi lool ak jamono ji, ndax ñépp maase nañu bàyyi ko moom képp mu ànd, waaye nag xalaatul dara lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Amul itam lenn lu mu jàpp ci saahir loo xam ne daañ ko gis lu dul téereb Alquraan ak ay mbindi boppam yi nga xamee ne moom la yoroon moom Seexul Xadiim. Sëñ Tuubaa xaadalafu laahu mataloo nee na fas wa ma waroon ba may jógee Kokki jëm Luga, Awnu Laahi la tudd moom fas woowu, waaye fas wi da doon raw sax fas yi ñi may jël si. Fas wi sëriñ bi waroon da doon raw sax fas yi nga xamee ne moom la tubaab yi yoroon doon jël si sëriñ bi. Ba mujj ñoom tubaab yi ci boppam naan ma defal ndànk te yërëm sa bopp, yërëm ñu. Sëriñ bi nee na mën a leen ñëw leen, koo xam ne dañu ko yónni muy yeex, su ko defee nee na dañuy wedam, dootuñu xamante lu ñuy wax. Sëriñ bi farlu gi daa jéggi dayo lool, foo ko fekk ndigalul suñ Borom subhaanahu wa taala rekk lay xaar. Bu ko xasee jot nag jeex na, bala moo am jàmm da koy matal, door a toog di xaar leneen. Loolu itam li ko waral, dañoo gën a xam Yàlla subhaanahu wa taala ñun ñëpp, waaye itam daf ñoo gën a jege suñ Borom subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa xaadalafu laahu mataloo mas naa génne xasida gu ñu tënkee xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, mu tàmbalee ci xamitu man yaqzimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar ila axiri yi. Mu wax ne xasida gii laa defoon kaaraange ci ngoonu ajjuma ba ma waree xëy gaawu ba ànd ak tubaab bi, ginnaaw bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma aar, digal ma ma dem, ne ma bul ragal benn lor. Xasida gu nekk nag am na lu ko tax a jóg. Xasida gii nag ni sëriñ bi waxee da nga ci xame ne kon xasida kaaraange la. Ba tey loolu mu wax danañu leeral bu baax ne ab jaam waxtu wu nekk daa war di sabablu lu muy bëgg, moo xam ak mucc la wala leneen la. Sëriñ Tuubaa xaadalafu laahu maxtaaloo nee na dog bi imaam saa saliyu def radiyallahu taala anhu, muy werdu woowu ñu koy wax dogub géej, nee na mësuma koo bàyyi diiru li may nekk ci géej gi, benn fan mësuma ko cee bàyyi. Ba tey loolu kon danañu xamal ittiwoo gi mu ittiwoo lépp luy musle ak sabablu gi muy sabablu lépp lu koy musal. Fi mu ne képp ku la gën a mën a moytu moo lay gën a mën a mucc ci ndogalub Yàlla subhanahu wa taala. Am na ku mas a faatu, ñu di ko sang, daa di yónnee yëgal ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaaruloo, mu yëkkati tànku boppam moom Seexul Xadiim, daa di faxas suuf sa, daa di jox ndaw la ne ko boo demee na nga fexe ba mu dugg ci biiram, na nga fexe ba mu dugg ci biir ba. Ba ñu demee def ca ndox, tijji gémmiñu kooku faatu, sol ko ko, mu fexe ba mu jàll ca biir ba. Ab diir mu daal di noyyi, moom ki faatu woon daal di jóg. Loolu mooy dekkal. Dekkal nag Yàlla rekk moo ko man. Sëriñ bi nag du def lenn lu ko boromam def loo wut. Lépp lu muy def wala mu koy wax rekk, boromam moo ko koy sant mu koy def. Gis nga ne Asrail alayhi salaam, rocc gi muy rocc ruu yi, Suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko ko digal, waaye kon du ko man. Naka noonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul itam, delloo gi mu delloo ruu ci jëmm, suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko ko sant, waaye kon du ko jéem, ndax bëgg-bëggub Yàlla képp subhaanahu wa taala mooy li mu bëgg. Nam ko waxee: xawaa nantaha lil xaqi wal xaqu diinina bi iqdaamin fi rasdin hada kullu mursidin. Képp kuy sikk dara nag lu bàyyi ko ci sëriñ bi ci sa xol, moo xam danga naan lii nii la ko waroon a def, wala nii sax la ko waroon a def, wala waru ko war a def nii, na la wóor na yow sa jullit day daal di manqué, te mën na laa jural sax sa tàbbi sawara. Sëriñ bi bind ne: bara anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi antiraadi. Wallahu taala huwa ahlamu. Kon lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaloo nee na bis bu ñu àggee ba sama kër gi ñu sàkkete ko sàkketi weñ, am yoon wu ñuul kukk jaar fii ci sama dëkk bi, sama xasida yi di wax ci jaww ji, bu boobaa de mbindeef yi danañu leen xaaj ñetti xaaj. Benn bi sama borom dana ma ko féetaleel, ba ca des dana ko bàyyeeg tubaab bi te mooy seytaane, ba ca des mu bàyyi ko fi muy nuru dara telu dara. Xasida yi wax ci jaww ji nag xëy na mooy rajo yi ak télévision yi, wallahu ahlam. Sëriñ bi nag bu ñu xoolee xaaj yi mu wax mooy ab murit saadix ak ab saay-saay bu bëggul dara ci lu baax ak ab naafiq boo xam ne li muy wane ci saahir lépp bëgg àdduna ko képp moo ko war, moo ko raw, moo ko waral. Fi mu ne nag bu ñu xoolee ñiy tuddoo Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ñépp dugg nañu ci xaaj yi mu wax. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci topp ndigali sëriñ bi ak bàyyi ay tereem tey sore tubaab bi, ndax daana ko moytuloo murid yi lu bëree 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 bëri ngir ñuy moytu ki nga xam ne mooy tubaab. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaloo mas naa wax ma jaxate ilmul xuruuf, te mooy xam xaraf yi rek, loolu amul solo. Mu ne ko ma yaakaaroon ne lu baax la. Sëriñ ne ko nit mën naa am ilmul xuruuf te xolam mboolem ayib yi nekk ci. Maarifatullaahi rekk moo am solo. Maarifatullaahi nag mooy xam Yàlla subhaanahu wa taala, ndax njëriñul xam xaraf yi mooy xam Yàlla subhaanahu wa taala. Ci misaal, ku xam Yàlla du jiima mooy Yàlla. Ku jàng nag bis bu set ngay gis mu jàng ba pare di jëfe li nga xam ne moom la ñuy tere. Sëñ Tuubaa xaadala fu la mataloo mas naa am ku mu yónni ci taalib yi, fekk muy ku mokkal alxuraan. Ba muy dem di daw, ba mu ñëwee ñaq lool. Sëriñ bi ne ko bu ma la yónnee tee del dox, ndax danga yanul diis. Inna sa nulqi alayka xawlan saxiilan. Alxuraan amul lu ko gën a diis. Alxuraan amul lu ko gën a diis. Waaye nag sëriñ bi xaadalahu la mataloo moo ñu ci dimbale. Ci lii sëriñ bi def nag danañu xamal ne warmaal ko mokkal alxuraan war na képp kuy wax ne ab jullit la, loolu war na la, ndax warmaal ko mooy warmaal suñ borom subhaanahu wa taala. Warmaal ki mokkal alquran mooy warmaal suñ borom subhaanahu wa taala. Moom it, moom mi nga xamee ne dafa mokkal alquran, war na ko muy warmaal jëmmi boppam. Ni muy warmaale boppam nag mooy bañ a wax lu juyoog alquran, di bañ a def itam lu juyoog alquran. Saa su defee lu juyoog alquran itam wala mu wax ko, da nga gis ne du doon ak wormaal moom ci jëmmi boppam. Sëñ Tuubaa xaadala fu la mataloo mas naa wax ku ñuy wax Sëriñ Baara Jeng wala Ñang, ne ko Muhammad, xam nga lu ñu fi indee? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ko ñaar rekk la, ñaar rekk moo ñu fi indi.
Yeesal ci islaam ak xettali mbindeef yi. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yi rekk moo ko fi indi: yeesal ci islaam ak xettali mbindeef yi. Siiw na lool. Sëriñ bi nag ñaare nettali yi ñu dégg yi ci bëri nuroo naag ay bëyitam wala mu bindal ko boppam sax wax, ndax wax na ne ujaddidu tawxiidi wal furaa maa tasawufin xawaa buraa, ak la mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Yépp ay bayit la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko, loo xam ne day dëggal waxtaan wi. Wal yawma bii laawul yuin man shaahu fi xadi. Sëriñ bi yeesal na islaam bu wér a wér, dolli na pësteef itam mboolem murid yi, dimbali na ñépp, waaye nañu xam ne li ëpp ci ndimbalam nag ci ay mbindam la koy jaare. Wallahu taala huwa ahlam. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee ba suba ak jàmm, incha allahu taala, ñu jàllaat ak yeneen ci yeneen i nettali. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Xadim. Di ñaan itam lépp lu ci waay dégg rek te jëfe ko, suñu borom subhanahu wa taala nangu ko te def lépp muy ay tawfiix. Delloo ñaan rek ci barkew sëriñ bi, ñu dellu ñaan yi ñëpp rek, tuubaat, delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala, jéggaluwaat ko, balante xaq, sàkk sarax, delluwaat mbir mépp suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee, inna allaha kaana xafurun rahim, suñu borom mën ñoo yërëm, jéggal ñu, mën a génnee jafe-jafe yépp. Su ko defee itam nag ñuy tënkuwaat ci ndigalal sëriñ bi, te mooy lépp loo xam ne waaye docteur yi wax nañ ko, ñu ànd ca loola di ko def. Suñ paree nag ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu man ñoo génneel mboolem jafe-jafe yépp. Kon mi ngoog, jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.